Caabi margo bi. Parce que dafa mag ñoo xam ne noonu lañ leen di def pour lan? Pour sawar nañ. Sidi nii muy def nii, mag mu sawar la. Fu Macky Sall jógee rek mu wax. Loolu mooy mag mu sawar. Moo tax bu bokkoon ci magi jàkka ji, caabi margo bi nga koy dénk, wala muy bokk ci ñi tij jàkka ji fajar. Jàkkay fajar yi en général sax ndaw ñi nañ koy dénk, waaye moom ñu dénk ko caabi margo bi. Muy buñ ko soxlaa woo ko mu ñëw tijji, joxe fas wi, tëjaat. Parce que mag mu sawar la. Lii muy def nag bu ko kenn bañal, parce que kuy politique sañ nga attaquer sa adversaire politique. Waaye Macky Sall, li ma mel na mag waxoon, gaynde gi mar jub déeg bi di naan, mbott yay ŋaax ci biir déeg ba duñ ko teree naan. Xaw ma ndax daañ dégg wolof, moom dana dégg wolof boobu wala. Gaynde gi mar jub déeg bi di naan, mbott yay ŋaax ci biir déeg ba duñ ko teree naan. Parce que mbott moom ŋaax dong la am. Te gaynde gi Yàlla may na ko capacité boo xam ne bu dóoree tànkam ci ndox mi, mbott mi ŋaax daw mu naan. Wala bu tàyyee dóor tànkam sax naan, naanaale mbott mi, du ko wàññi dara. Gaynde gu naan mbott dem yoonam. Waaw, waxi Sidi Gassama ci Macky Sall, bu mu gañee Nations Unies, bu ko Diomaye plaidel, te Macky Sall président yi nekk ci àdduna bi yépp ñu xam leen, ñoom ñu wane seen péete ci président Macky Sall. Dafa am gor ñoo xam ne dañoo judd pour am victoire. Dafa ñoo xam ne dañoo judd pour am victoire. Xanaa Macky ñàkk a bëgg leen dong da lay tiit ci moom. Mu ñàkk a bëgg. Ñàkk bëgg dong laa koy xalaatal.
Mais bu
ni mën na koo xañ bu bëggee am. Te président Diomaye ci président africain yi la bokk. Président Afrique ñi ci ëpp nee nañ ñoom pare nañ pour bu Macky bëggee ñu jàppale ko. Diomaye daa def Sidi Gassama conseil. Bu ko defoon conseil, bu fekkonte ni conseil Sidi Gassama doy na Diomaye, Diomaye du ko jël def ko conseil. Diomaye ñaata nit la fal def leen conseil? Da ngeen dégg fu mu falee Sidi Gassama? Waaw, Sidi Gassama ku ko faloon mu lay conseil, lu mu lay conseil? Ku toog ba mu yàgg mu ne nañ jaay yàmba ci pharmacie yi. Kan ban chef de l'État moo koy teg ci wetam pour mu conseil la? Yàmba tux def tux, tux def tuxut dof. Yàmba moom tux dof tuxut dof la. Parce que boo koy tekki da nga naan ki koy tux mën naa def, ki ko tuxut te ngaa ko te ko jaay mën naa def. Xaw ma ndax di ngeen ma dégg wala wolof yi ma wax, tux dof tuxut def. Ki ko yor di ko jaay.
Am na dëkk yu ñu ko légaliser.
Non.
Di ko jaay ci place publique yi.
Ñoo xam.
Mais dañ ko defar.
Kader ñoo xam.
Non, juste tamit pour.
Sénégal laa wax. Waaw, mais bugguma information boobu, ban bugguma koo déggee.
Am na dëkk yu ñu ko defar.
Ñoo xam.
Yu ñu ko
Maa ci wàccoo nañ, déggoo ma ne la. Ñoo xam. Sénégal lañ wax, dañ ko fay tere. L'islam moo la ko njëkk a tere. L'islam moo la ko njëkk a tere. Ñaari diine yépp dañ la koo tere. Loo xam ne boo ko laalee mën naa yóbbu sam xel. Nga dof, tëdd ak sa waajur bu jigéen, mbaa nga tëdd ak sa rakk, mbaa nga tëdd ak sa jabaru mag. Bul ko waxtaanee ci plateau naan am na dëkk yuñ ko légaliser. Du fii. Lu ñuy jaay dina bu gënee nañ ko yóbbu ci pharmacie yi. Eh waay, ndaw tux ba tëdd. Il faut ñu xam ne réew mi daf ci bari ñuy caaxaan. Dafa bari caaxaankat. Waaye ñiy caaxaan nag, bu ñu gëjee génn, dañuy jàpp ne bu ñu génnee ci wax ci Macky Sall ñu gis leen. Da nga leen di nangul loolu.
Xam nga dafa À usage thérapeutique.
Beneen bi, xaaral.
Daaneel Kader.
À usage thérapeutique su amee, il faut que nga expliquer lan laa bëgg a wax. Parce que du ni yàmbaa rek en tant que tel la ñu wax, mais est-ce que dañ koy légaliser, duñ ko légaliser, fan lañ ko légaliser, foo xam ne ni à usage thérapeutique la, fan nga koy jëndee, fan lañ koy jaayee, yan condition lañ koy jaayee.
Kader.
Cela ne veut pas dire que nañu ko légaliser Sénégal. Non.
Kader, yow yaay wax ay waxul Kader, bàyyi ma daaneel, bàyyil Kader, bàyyi ma daaneel.
Waxuñu loolu.
Yow yaay wax ay waxul légaliser. Man dama ni ñaari diine yi ñu séq ci réew mi yépp dañoo tere yàmbaa. Tere te xoolal, dañ koo bañ ci faaxan tere ngóor jigéen. Kii tuxu yàmbaa mën naa doon góor jigéen. Boo ko tuxee ba réer, boo dajee sa moroomum góor mu tux ko ba réer, mën ngeen a sëy. Mais arrêté yooyu, bul jéem a dugal sama bopp yàmbaa ju ñuy jaay.
Daanelal.
Bu ko dugal sama bopp parce que du ci xaj, parce que am naa argument bu ma ko mën a défendre, xaju ci. Yàmbaa ci pharmacie musiba naaru laay la, kenn wur ko wax. Waxuma ñu koy essayer di ko jéem a rafetal de, mais ëpp naa wax. Parce que xale bi ko yor di nëbbatu ci mbedd mi day jàpp ne kon yorut lu garaaw. Comme mi ngi dem ba ay kilifa toog ci télé nañ ko waxtaanee, xool naka lañ ko mën a jaayee ci pharmacie bi. Yàmbaa ci pharmacie ca biir, dama ko jënd toog ci biir tuxee ko fa. Pharmacie bee ko jaay, xanaa ba jël ku ko tux. Dama ko jënd génn ci mbedd mi di tux di waaxu di wéy, jum laay yor ŋàbb ko seex bu toll ne loxo. Ñu wax ma ne ci pharmacie bi laa ko jëndee. Après.
Pare noo may def? Ma tux, xoolal, damay tux 8 heures, tux 10 heures, tux midi, tux 14 heures, tux 17 heures, balaa suba ma dof.
Loolu kay la.
Luy gone gu jigéen ci koñ bi, ma jéem laa raasaatu.
Dof gi kay.
Loolu kenn du ko waxtaanee, ëpp naa waxtaanee. Noonu laa koy tuxee su boobaa, parce que day jaay te am naa njëg. Yooyu kenn du ko waxtaanee. Dafa am loo xamante ne si ñun moomuñu ko, du suñu aada, du suñu culture. Boo demee ci beneen réew gis ko fa, nga jàpp ne ni mu dagganee ci réew mi war naa dagan fii. Déedéet, tifaaxan dafa bari lu ñu bañ. Diine bi muy ñëw fii Sénégal bokk na ci réew yi teel a jot diine. Xam nga lu tax? Aadaam dafa dëgër ba tuuti lañ ci soppi pour jox la diine. Sénégal aadaam dafa dëgër ba rax diine, ñu soppi ci aada ji tuuti pour paas la diine. Dañ cee dagg rek, copie collé, yokku dara, wàññi dara, paas la diine. Mu teel a jot ci diine, mu dëgër nag. Diine ju dëgër la ñu am. Nit toog naan nañu jaay yàmba, fu ñu koy jaayee? Ci pharmacie bi. Modou Fall day tuxi yàmba, ca biir lay toog di tux. Waa comme Modou mi nga xam ne moom mosu ko sax xalaat, su boobaa mooy am fitu def ko sàkko balaa xale bi ko yoroon ci quartier bi di ko jaay ak di ko nëbbu. Nan la war a def moom? Dootu ko tux, da koy lekk. Kenn du ko waxtaanee. Waa kooku nag bu taxawee di wax ay moo ko waxu Macky Sall mu gañee mu néewle, fi may daan le mooy Macky Sall bëri ko ci mbartal la. Fii ci àdduna, boo ci tegee sa loxo mu dem, boo ko ci tegut mu dem, parce que tegu na ci ba pare. Président Diomaye nag, nit ñooy wax, waaye ma wax la benn affaire: Diomaye mooy Macky, Macky mooy Diomaye.
Noonu la demee. Président fi mu daanelee rek, est-ce que président Diomaye itam du topp ñi nga xamante ne mooy ay moromu président yu nekk ci biir Afrique aussi, yoo xam ne pare nañu pour soutenir la candidature de l'ancien président du Sénégal?
Mais il faut ñu xam ndax Macky Sall c'est un candidat ou pas.
Am déet, loolu ba tey dégg.
Parce que loolu ba léegi y a rien d'officiel aussi, nit ñi dañuy épiloguer rek.
Oui, moo tax ma ne xanaa mu ñàkk bëgg rek.
Macky Sall ba léegi taxawul fenn ne moom il est candidat à ce poste là. Maintenant bu fekkoon ne dem na ba am ambition yi, je pense que légitimement mën na ko briguer, ah. Parce que am na jaar-jaar bi, am na il a mille chances aussi de le devenir. Parce que tey j'imagine tout de suite bu ko bëggoon ay France ak ñooñu, France bu la jàppalee, boo moytul da nga am appui américain yi, te ñooñu boo ko amee plus l'Afrique da ngay jàll. Donc je pense que te poste la boo xam ne aussi soo xoolaatee ni àdduna bi bindoo, dafa laaj benn nit boo xam ne peut-être buy ñëw day non seulement dina am légitimité, mais day am ay xalaat yu bees yu muy indi, parce que àdduna bi tamit dafa xaw a jaxasoo. Il y a des crises partout. Il faut ñu repenser yenn relation yi. Donc il faut mu nekk nit koo xam ne nit ku am jaar-jaar la. Ba àdduna bi yëpp reconnaître ko, xam ko aussi, pour que mu mën a doxal loolu. Mais lépp day teguwaat nag ci est-ce que moom il est candidat ou pas. Parce que tamit
Ak est-ce que aussi si les
léegi nag si les candidats, waaw, mais même si le Sénégal ne le soutient pas, il peut être candidat. Sa candidature aussi, ci li ma forman ci wewu bay, ne dépend pas du fait que Sénégal da ko, c'est pas le Sénégal qui le présente en fait.
Waaw, c'est le Sénégal.
Mais loolu dafa rafetul.
Mais
tey jii Macky Sall mënul nekk bëgg a briguer secrétaire général Nations Unies, ñu ne candidat la, ay yeneen réewu Afrique yi ne porté nañ ko, Sénégal ne moom porté wu ko. Loolu li kii waxoon rek, ce n'est même pas notre culture. Loolu du suñu culture, loolu leneen la. Loolu mënul am fii. Donc moo tax ma jàpp ne waxi ba pare moom nitu droit de l'homme la en fait. Il peut pas accuser directement Macky Sall.
Sans
Képp ku nit sax boo defee flagrant délit, bu ma ñëwee jël pistolet dóor ko nit sax, je suis supposé innocent jusqu'à preuve du contraire. Donc on ne peut pas décréter unilatéralement que ni c'est Macky Sall qui est à l'origine des morts qu'on a connus. Loolu en tant que moom droit de l'hommiste sax, il doit pas dire ça. C'est condamnable. Waaw, parce que moom c'est un droit de l'hommiste. Quand même, il peut pas dire ça. Loolu nag day reposer le problème far bi ngeen di wax. Parce que nit ñi aussi yenn saa yi dañuy am ay far boo gis nga, far baaxul. Parce que far dootoo lucide. Far benn ay œillères ngay takk. Fenn rek ngay gis. Te Sénégal nag looloo fi bari malheureusement. Far bi moo bari. Mais je pense que Macky Sall su fekkee ni bëgg na briguer poste boobu, en tout cas am na posture bi, am na vécu bi, te am na tamit dayo bi. Parce que àdduna bi xam nañ ko.
Xam nañ ko.
Donc loolu, te loolu bu ko nekkee aussi, mais sagu sénégalais yi la. Deux Africains rek ñoo mus a nekk ci poste boobu. Deux Africains.
Est-ce que du Boutros Boutros Ghali ak Kofi Annan?
Voilà. Kese ñoo ko mus a yor tey jii.